Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Seen tëgg moomu ma dégg ñu ne moom lañ fas yéene commencé, nañ ci yem. Façon bu efficace la ci wàllu manifestation. Te yaakaar naa ne nee na ñoom ñu ngi koy defee ci seen biir kër ak seen biir yi kaw kaw yi étage ak ku dawal ba 8h10 mu jóg klaxonné 10 minute. Yooyu moom yaakaar naa ne police bi du ci intervenir.
Du ci intervenir.
Kon benn manifestation bu pacifique mu ngi noonu. Nañ ci yem.
Nañ ci yem.
Même le 29 bi nga xam dañ bëgg a def manifestation générale. Man su fekkonte ne man bokk naa ci ñi ñuy déglu, dama naan leen buñ ko def.
Buñ ko def.
Ngir ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy manifestation yi passé, dégâts am na ci ba pare, kon buñ ko def te bëgguñ mu répété wu. Ñaareel bi mooy force occulte yooyu ñuy wax. Bu fekkee dafa am ñu am intérêt ci troubler askan wi, l'ordre public, ah, damay ragal manifestation bu rëyee noonu ñu dugal ci seen loxo def ay yàq-yàq, te su boobaa yu bëri mën na caa juddu. Élection yi ñu doon wax sax mën na ñàkk am.
Mën na ñàkk am.
Te élection maanaam ñooñu yor ay force occulte yooya am intérêt ci troubler l'ordre public. Am na beneen intérêt bu ñu xaar ca kanam, muy lan?
Ci lu wér. Si loolu lañ doon ñëw sax, al imam. Jamono yële suñu ginnaaw, am na loo xam ne kat yaa ngi ko doon junj, mooy bi ñuy waxtaane guerre bi nga xam ne moom moo am Russie. Mooy lan? Mooy nga ne situation bi nii kat, bu fekkente ni mu ngi continuer di dégénérer, li nga xam ne mooy coup d'état mën na am. Te wax nga ko, amaana xëy na ñu bari bàyyiwuñ si xel, mais tey jii nii kat dañoo jékki-jékki ca xëy na gis kenn koo xam ni moom kat dafa mel ni ci armée bi la bokkoon, muy junj lu mel noonu nga xam ne yaa ngi ko doon junj. Si la kat nit, si la nit ñu bari nag commencé ni jël mbir mi nag au sérieux. Al imam, moo tax ñun si la ñuy laaj ñu ne bu fekkente ni situation bi nii la demee nii, nga xam ne manifestation sur manifestation, mu mel ni kat réew mi kenn contrôlé ko, est-ce que kon coup d'état maanaam ba armée bi maanaam ñëw jël nguur gi du nekk kon di gën?
Déedéet. Coup d'état man armée bi jël nguur gi, man moom laa doon ragal.
Moo doon ragal.
Waaw, naka jekk dama ko doon ragal. Ndax France actuellement fii ci Afrique dafa dem ba xam ne ñàkk na ko, presque ñàkk na ko. Ay réew yu néew ñoo ko fi dese. Bokk na ci yi ko fi dese nag mooy sunu Sénégal gii.
Sénégal gi.
Te France daf fi bëri ay intérêt. Te France dafa jàpp ne tey ndaw ñii mu gis, bu ñu àggee au pouvoir, dinañu renégocier ay accords yu bëri, tegaat ko ci yoon. Ay intérêt yu bëri yoo xam ne africains yi ñàkkoon nañ ko, rawatina Sénégal gii ñàkkoon nañ ko ci seeni ressources minières, danañ ci jotaat. Te ñii dox suñ diggante jot ca France dong la. Bu ko defee nag man foofu damay wax ne président de la République, yaa ngi ci kanam ñaari intérêt. Intérêt bi intérêt sa askan wi la tànn la. Mooy réew mi dal, jàmm sax fi, ay élection yu normal am, ku Yàlla jox réew mu jël ko. Loolu intérêt sa askan la. Kon loo ci mën a dox, dox ko ci. Ñaareel bi nag mooy intérêt France bi nga xam ne umput la, umput ma umput ñi ñuy déglu. France moom mii nag lay intérêt mooy taal réew mi. Waaw, mas naa cee joxe benn misaal. Ñaari bitig yoo xam ne kii ngi jaay or, këlee ngi jaay or. Benn bande criminel ñëw nañ xool ne ah, fii de alal a ngi fi, fii alal a ngi fi, fii ak jàmm a ngi am nag. Ñaari bitig yii ñoom mënuñ leen a dévaliser. Waaw, nu ñuy def ba dévaliser ko? Kenn ci ñoom ne ah, nañ fexe ba jaxase leen. Ker bu ñu demee ba jaxasoo, xuloo, xeex bi tàmbali, kenn talatul bitigam. Ñu jaaree ca gannaaw dajji ko, dévaliser li ci bitig bi yëpp. France day doxee noonu, du France rek. Li ñuy tuddee L'oligarchie maçonnique mondialiste. Ñoom ñooy doxalee noonu.
Les pays de l'impérialisme.
Jeex na. Fu seen intérêt ne mën nañ ko taal. Ba nooñu ñooñu ñàkk jàmm, nekkatuñ ci jàmm, ñoom ñu ñëw nag ci suuf di wëgg di yóbbu. Loolu nag intérêt France lay doon, intérêt l'oligarchie maçonnique mondialiste lay doon. Macky, président de la République, bu leen ko may. Kon góorgóorlul nga jéem a sauvegarder intérêt sa askan, te bul ubbi mukk buntu boo xam ne intérêt ñee ñoo cay juddoo. Ñee nag ñoom lay ragal ne manifestation yi am na nu muy demee, mën nañoo ñëw nekk ay casseur, ay tojkat, ay yàqkat. Mos nañ fee def ay waxtaan yu yàggoon, ay l'an 2015, ci wàllu le vrai visage de l'Algérie, doon wane ñoom Jamal Zaytouni ni ñu nekkee ay ndaw yoo xam ne ñi sax ay góor jigéen lañ woon, waroon leen tëj à vie. Mujj gi ñu jël leen dugal leen ci biir FIS, ndax boobu FIS lakkal na leen.
Effectivement.
Ñuy def ay dégâts yu ne ci biir réew mi, ci marché yi ñuy exploser, église yi, rey mowaan yi yëpp ñu koy askane FIS. Te fekk na déedéet, l'oligarchie maçonnique mondialiste bi ñu recruter ay ndaw, assurer leen seen sécurité, jox leen arme ba mu doy sëkk. Saa yu manifestation amee ñu jóg yàq, bu manifestation amul ñu dugg ci marché ya, jàkka yi di taal. Ah, loolu nag opposition bi nañ ci bàyyi xel. Moo tax nañ nekkaale ci seen tëgg mii. Bu ko defee nag diiraa ñu nekk seen tëgg moomu manifesté wu 24 heures sur 24, bis bu seet ñu korno dañ ca yem foofu moom, yaakaar naa ne kenn mënu ca dugal lu ci bokkut.
Macha Allah.
Bu ko defee nag su boobaa ñun ñii nga xam ne nag ñooy waa réew mi, di magi réew mi, moom laa doon junj ci biir, nan jóg.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.